Ku ci nekk ak na nga xam ne moom nga koy interpréter. Ñeneen ñi jàpp nañu Ousmane Sonko en tant que premier ministre, en tant que également chef bu parti Pastef bi, am na droit def li nga xam ne noonu la def. Ñeneen ñi jàpp ne amul droit ndax statut bi nga xam ne moom la daal di amee. Ban jàngat ngay def ci loolu? Surtout bu ñu ko waxee nag, mooy ñi nga xam ni dañu doon xeex démb ci projet bi mën a taxaw, mu gis leen photo ak ñoom. Est-ce que loolu noonu nekk na loo xamante ne war na mën a indi débat?
Khalifa, xëy na gis nga nit ku nekk bu lakkee, xam nga li wolof di wax, ñu baal ma, picc mu lakk ci ginnaaw day bëgg moroom. Ñoom ñi fi newoon dañoo dalal ku sàccoon ay fiches de parrainage yoo xam ni bu Yewwi Askan Wi la, ñu gis président de la République recevoir woon ko. Ndax moo ko ko sant wala sant ko ko, xëy na image boobu doon na dooleel di influencer keneen mu ni naa def lu mel noonu ndax président recevoir ma. Beneen bi ci des, ñu gis ay ñoo xam dañu daan def ay live di wax lu bon, di saaga, xëy na dem di photo ak président. Am nañ ci droit, sañ nañ ko, ñoom la. Lu tax mu defal leen ko, ñoo xam. Mais kantaaka nag bi ci ëpp solo, Khalifa, moo di ni tey Ousmane Sonko maam ñiy critiquer loolu, lan mooy seen objectif ba tax ñuy critiquer? Ñàkk argument, ñàkk lu ñu wax. Benn ci la. Bi ci desit da di kooku photo boobu wër na àddina, wëlbatiku militant Pastef la woon wala sympathisant la wala lu mu mën a doon la. Kan moo ko xam ci ñooñu di ko critiquer ñëpp ba xam ban compétence moo ne ci moom, ban niveau la am ci wàllu njàng, am xam-xam ak xereñte bu leen wóor ni tey moom dafa am lu mu war a mën a apporter réewam?
Dëgg la.
Ndax est-ce que ci cadre de travail la ko dalalee woon pour mën a am lu mu séq ak moom ci liggéey, wala ci cadre de militantisme, wala ci cadre koo xamante ni moom ab soppeem la dalal? Léegi wax ji mooy ñooñu di critiquer, Khalifa, kenn ku ci nekk da nga waroon bàyyi ba bind audience, amoo audience, recevoir wuñ la, nga door a taxaw di critiquer ni kii dafa ber ñii ak ñii ak ñii. Ndax gis nga, Khalifa, la woon moo woon ni Ousmane Sonko, son excellence président Diomaye bu demee ba taxaw tudd ay lanceur d'alerte, dinañ ko statuer, nga xam ni lanceur d'alerte nii lay mel. Boobu nga war a xam ni la daloon président Macky Sall ba mu toog ci conseil des ministres décentralisé yi di ërtal ay ministre am ak ay responsable, naan leen ubbi leen seeni téléphone, jege ji leen militants yi, jege ji leen askan wi. Parce que loolu du dal Ousmane Sonko, du dal Diomaye. Moo tax ñëwoon démb, seeni nit démb, seen xarit démb, ña ñu àndaloon démb, askan wi nga xam ni tey ñoo taxawoon porter combat bi, ñàkk ci seen bakkan, te amaana xamuñu Ousmane Sonko, xamuñu Diomaye, mais injustice lañ doon xeex ak bëgg réew moo xam ne day dox ci démocratie. Damay jàpp ni ñoom duñu war askan woowu, te nu ñu mën seen calendrier lu mu ci jàppandi, damay jàpp ni dinañ jege askan woowu. Kantaaka nag toog di critique, war a ko woon a dalal polémique. Ñun wax dëgg Yàlla, sincèrement parler, ñun débat yooyu dañ ko war a passé te dépassé ko. Fii ci jamonoy liggéey lañ toll. Parce que réew mi ci guuta gi mu jógee dafa metti, li mu tardé dafa metti, li ñu souffrir dafa metti. Toogaat di dugg ci ay polémique ak détails yoo xam ne inutile la pour manipuler, non, tollatuñ ci moment boobu. Moo tax Ousmane Sonko war na dalal ku ko neex. Président Diomaye fi la dalal envoyé bi Union européenne yónnee. Mu ñëw, président conseil Union européenne. Mu ñëw, xamuñu lu ko fi indi. Kooku kenn ku ne xam na ni mois de septembre contrat yi doxoon ci diggante wàllu pêche ak Union européenne daanaka ci la ñuy jëm. Ci terme la jëm. Lan moo ko fi indi? Xamuñu. Ñu wëlbatiku commencé di manigancer. Fi mu toll nii, ñi bëgg opposé wu te xamaguñu nu ñuy opposé woon, ndax xam nañ li leen di xaar, ñooy alimenter ak activer seeni réseau yi nga xam ni ak canal yi leen war a waxal ak di leen diaboliser. Mais loolu nag askan wi du ko consommer, parce que askan wi dafa am fu mu jógee, am fu mu toll, te teg bëtam ca fa mu war a dem, te xool yoon wi ko war a yoon wi mu war a jàll ci lay jaar. Képp ku ko bëgg a xañ dalay faxas, du la déglu. Taluñu ay polémique, ay photo, war na ko dalal, waru ko dalal. Ousmane Sonko war na dalal ku ko neex, rawatina nag koo xam ne yow da nga doon benn citoyen sénégalais. Sa constitution article 8 permettre la liberté d'expression. Boo amee lu la naqari régime bi fi nekkoon ni la doo ko fi waxee. Nga koy génn gis ñu teg injustice benn citoyen, nga jàpp ni yow li leen Ousmane Sonko waxoon, bis bu ngeen noppee ba régime bi jublu ci Ousmane Sonko ba pare ci moom, yéen opposition bi xam leen ni kenn ku ci nekk su paree ci sa kaw la jëm. Bañ ko weddee gis nañ ko. Sénégalais bu nekk nag noonu la jàppee woon, dafa jàppoon ni régime bi fi nekkoon bu faagaagalee benn sénégalais, su paree ci keneen, ci keneen. Est-ce que du egsi ci man mii nga xam ne tey simple citoyen la? Loolu nag tey mën na alimenter, activer tous les sénégalais boo xam ne tey da ngay xeex injustice. Moo tax li éditeur bi, Khalifa, dafa am solo. Li daloon président Macky Sall du dal Ousmane Sonko, du dal président Diomaye. Te moo di ni Dinañ jege askan wi, dinañ jege population bi.
Voilà, justement, c'est important. Mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax comme ni ñu ko gisee rek. Hadj Mansour, mu nekk lu am solo ginnaaw bi nga xam ne daal dinañ lay nuyu, édito bi nga xam ne génne nga ko.